Wasalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Wa ba'd, fa'lamu ayyuha al-ixwatu al-mu'minuun anna min al-ilal al-xuluqiyya allati yusaabu biha al-insaan qaswata al-qalb allati hiya dhahaabu al-liini war-rahmati wal-xushuu'i minhu, wa hiya xuslatun qabiixa min sifaati al-yahuudi la'natullahi alayhim. Qaala ta'aala: wa ja'alnaa quluubahum qaasiyatan yuharrifuuna al-kalima an mawaadi'ihi. Wa li haadha al-xuluq mazaahiru cadiida, minha al-kasalu an at-taa'a wat-tasaahulu fi adaa'ihaa wa cadamu al-xushuu'i wat-ta'athuri fi al-cibaadati wa cinda tilaawati al-qur'aani al-kariim wa cadamu al-xadari min ash-shubuhaat wat-takabbur wal-ghuruur. Amma asbaabuhaa fahiya kathiiratun, minhaa al-macaasi. Wa fi al-hadiisi: inna al-cabda idaa axta'a xatii'atan nukitat fi qalbihi nuktatun sawdaa, fa idaa huwa naza'a wastaghfara wa taaba suqila qalbuhu, wa in caada ziida fiihaa hattaa tacluu qalbahu, wa huwa ar-raan alladii dakara Allah: kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Wa minhaa kasratu al-ixtilaafi wal-jidaal. Wa fi al-hadiisi: laa taxtalifuu fataxtalifa quluubukum, wa iyyaakum wa hayshaati al-aswaaq. Wa minhaa aklu al-xaraam, fa huwa min al-mu'athiraati al-asaasiyati fi qaswati al-qalb. Qaala al-imaamu al-Xuseyn radiyallahu anhu li a'daa'ihi: muli'at butuunukum min al-xaraami wa tubi'a alaa quluubikum. Wa minhaa kasratu ad-daxki, fa hiya sababun fi imaatati al-qalb, limaa fi al-xadiis: laa tukthiru ad-daxika fa inna kasrata ad-daxiki tumiitu al-qalb, wa kasratu ad-daxki tumiitu al-qalba, fa qallilanna ad-daxka turdi rabba. Wa minhaa muxaalatatu al-ashraari wa rufaqaa'u suu, li anna majaalisahum lahwun wa awqaatahum faraag wa kalaamahum xawdun fiimaa laa xayra fiih. Qaala taala: laxillaa yawma idin ba'duhum li ba'din aduwwun illa almuttaqiin. Ñu ngi sant Borom bu tedd bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonentam bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, bokk na ci jikko yu suufe, jàngoro yi nga xam ne jàngoro yi ne ci xol la te di gaañ nit, di yàq addunaam, na mën a yàq àllaaxiraam, xol bu wow. Te jàngoro ju tasaaroo la, te mooy xol boo xam ne yërmaane nekku ca, ragal Yàlla nekku ca, bàyyi xel Yàlla nekku ca. Ab xol bu woowee foofu lay am. Dégg waare boo koy xub du ko faale, mboolem lu sa borom di wàcce ngir di ci xupp jaam du ko yëg. Njaaxum guddi mën na ko def te xolam du yëg dara. Ku mel noonu xolam daa wow. Bokk na ci melo yahudi nag, ba leen Yàlla di melal, bokk na ci la mel woon. Yàlla daa wowal seeni xol ba tax sax lu ñaaw loolu ñu ko def, bu Yàlla wàccee ñu soppi wax ja, waxe ko na leen neexe, di firi mbir yi nu bokkut ak nam tëdde. Mbokk yi, xol bu wow am na ay màndarga yu ñu koy xamee. Bokk na ca tayeel ci topp Yàlla. Nit koo xam ne saa bu ñu wootee topp Yàlla du sawar, day tayeel ci am po ak i caaxaan ñëw mu sawar ca, nga xam ne xolam a wow, ba mu jéem a saafara xol ba. Wala ngay topp Yàlla di ko ci sàggan, nga xam ne lam laaj ci matal àq yaak sart yaak teggi ni doo ko def. Te daal xëy na nga topp, waaye nag noo ko nu la neexee rek nga koy def. Ki xolam di dund, xolam tooy, xolam wow, buy topp Yàlla day bàyyi xel ne Yàlla mu màgg nii lay jëfalante, lépp lu mu laaj mu bàyyi ko xel. Waaye boroom xol bu wow it buy jaamu Yàlla du yëg dara ci jaamu, jaamu gi du am jeexit. Te jaamu nag daa war a am jeexit ci jaam bi. Saa boo defee lu baax ci jaamu Yàlla war ngaa yëg lu mu la yokk, gën a jege sa borom, waaye gën a sori aw ñaawteef. Boroom xol bu wow bu jàng Alxuraan du yëg dara, du yëg dara. Bu jàngee ba noppi ak ba mu jàngutul ñoo yëg. Du moytu it yu lënt yi, lu ne mën na koo def. Moom day dem bañ ne ko ne lii lu xaraam rek, lu xaraam la rek mu door a bàyyi. Te ab jullit dëgg bu xolam di dund, lépp lu muy sikk sàkkam noonu la wala noonu day bàyyi ba mu leer. Boroom xol boobu day rëy rëylu, day woru, ne jàpp ne mi ngi ci dara te fekk nekku ci dara. Yooyu nag mbokk yi, kon ay jàngoro la yu ne ci biir jaam bi di lor ñu bari. Ñuy gis it ay màndargaam, di gis it ay jëfam. Bari waa na nit ku fekk jàmbur, jàmbur Yàlla, Mu mën a faat ba kanam dem yoonam yëgul dara, jël alalam te yëgul dara, kooku xolam dund. Wala Yàlla woola amoo benn ngànt nga toog fi nga toog lànk bañ a wuy. Képp ku def loolu yëgul dara ci woote bi, amul benn tiitaange bu ko dugg, na xam ne kooku xolam dundatul. Loolu màndargam xol boobu la, kon lu mat a moytu la. Yi koy sabab nag bari nañ lool, bokk na ci mooy Yàlla. Ab jaam dane mooy Yàlla bu Yàlla muur xolam, du dégg waare, du dégg xuppe, lenn luy xupp nit ñi bu baax dootu ko jëriñ. Yàlla nu Yàlla musal ci loolu. Yonent bi salaam nee na ab jaam dara mooy ak mooy Yàlla def ab tomb bu ñuul ci xolam, bu tuubee jéggalu Yàlla, Yàlla jéggal ko xaccaat xol ba mu set. Waaye bu delloo ca bàkkaar ba it ñu yokk ñuul ñuul ba nag, mooy dem moom yàgg xol ba muuru. Nee na moom la borom wax ne am na ñoo xam ne Yàlla daa muur seeni xol, te la ko muur mooy jëf yi ñu doon jëf te jaarul yoon, moo dem ba soppi ak lëndëm tafu ci seen xol ba mënatuñoo gis lu baax, mënatuñoo dégg lu baax. Bokk na ci li waral xol boobu mbokk yi wuute gu bari, weranteek dagg sante rek. Yonent bi salaam noonu na bu leen di wuute ndax dana waral seen xol wuute. Na ngeen moytu coow yi jaay yi, nee na xew-xew yi am nit ñi di toog di werante rek, jànguñu Alxuraan, jànguñu xasiida, tudduñu Yàlla, xanaa di werante loo xam ne dañ ci dem ba ñaq toxib seen dënn jóg, te bu noppee duñ jëre lu bàkkaar, rawatina bu dee la ngay wax xamoo ci dara. Loolu mbokk yi màndargam xol boobu la, ñu moytu ko. Bokk na ci it lekk lu xaraam. Lekk lu xaraam bokk na ci gën a mën a woolu xol. Imaam Xuseynu radiyallahu anhu wax na noonam ya ko doon sakkal pexe ni leen yéen day ñaawteef yi ngeen def, li tax ngeen man ko, seen biir daa fees dell ak lu xaraam, moo tax Yàlla taf na seen xol ba du ngeen dégg waare, du ngeen dégg xuppe, lu ngeen bëgg a def rek mën ngeen ko def. Bokk na ci li waral xol boo mbokk yi ree ju bari. Ku jël àdduna rek daf koy ree, lu ñu wax mu ree, lu ñor mu ree, lu ñorul mu ree. Loolu bu yàggee sa xol day dee, ab xol bu dee borom dootu jariñu. Yàlla ci Yàlla musal. Yonent bi islaam noonu bu leen di baril ay ree, ndax ree ju bari day reyu xol. Moom la sëriñ bi jàngale woon ci téereem ba ne ree ju bari day reyu xol, kon jaam bi na nga néewal say ree ndax nga mën a am ngërëmul sa borom. Bokk na ci li waral xol bu wow mbokk yi jaxasoog ñëw wërte jaxasoog nit ñu bon yi, àndandoo yu bon, ndax ñoom jataay yi ñu toog jataay yu po, jataay yu caaxaan, jataay yu jëw, jataay wax lu amul njariñ, jataay yu nekk ci lu su yoon nekkul, jataay yu xuus ci loo xam ne dara ci lu baax nekkut. Ñooñu àndandoo ci àdduna mel noonu la borom bu wax ne bu yomal xiyaamee ay noonu la ñuy doon. Nee na ñu xaritoo fii ci àdduna ñëpp bu yomal xiyaamee te doonu ñurul way ragal Yàlla ñi, bu yomal xiyaamee ay noonu la ñuy doon, ndax kenn ku ne da nga yëg ne ba ngay ànd ak sa moroom mu lay jiñ ci ak mbon, di la jiñ ci aw ñaawteef, ngay ànd nga ciy ànd, kenn ku ne da day jàpp ne moroom mu ko teg, ñuy xuloo xuloo boo xam ne amul lu benn njëriñ. Mbokk yi xol boobu jàngoro la lu ñu war a saafara. Bokk na ci li koy saafara nag bari looy tudd Yàlla. Jaam bi bari lu muy tudd Yàlla, tudd Yàlla bu ànd ak teewlu, ànd ak settantal, waxul rek làmmiñ wi wax te fekk xol baa nga fu ne, waaye di teewlu li ngay jàng. Tudd Yàlla yépp baax, waaye rawatina alquraanu karim. Ab jaam wërtës dañ di jàng alquran. Sunu borom nee na ci tudd Yàlla ci la xel yi dale, ci tudd Yàlla ci la xol yi dale. Tudd Yàlla boobu nag alquran ci jiitu. Alxasan Basri rahimahullah, benn waaye mos naa ñëw ci mu ne ko dama lay jàmbat xol bu wow. Nee na mu ne ko nanga ko nooyale tudd Yàlla, demal nga tudd Yàlla te sax ca, bu yàggee xol bu wowoon dana dañ. Bare li doy siyaare ji ay armeel. Ab julit mbokk yi day siyaare ji ay armeel, nemmi ku mbokk julitam yow faatu, waaye bàyyi xel boppam. It doy salaam wax ne tere woon naa leen siyaare armeel de, waaye maa leen ko digalal, day leen fa dem, ndax day nooyalu xol, day tax nit ki xelam yërmaane jàpp ko mu jooy, waaye day fàttali àllaaxira. Ndax mbokk yi ab jullit bu dugg ci armeel romb ñu tëdd ñu bari ñoo xam ne lépp lu mën a yor ci àdduna ak day bu mën a am rek ku ko ëppalee nga ci armeel te dina nemm di xaar dig boo xam ne bu agsee xamu kañ lay doon, waaye xamu dikkee lu ci Yàlla dogal. Loola ku ci génne dina am yëg-yëg muy def ci yow bu fekkee ne xol buy dund. Kon fonk ay armeel bokk na ci li muy santoon. Waaye bari lu ñu jéggul Yàlla sunu borom, nañu jéggul Yàlla sunu borom bàkkaar yi ñu tey ñu tey ñu yëg ñu yëgul, ndax jéggul Yàlla day nooyal ab xol, day dindi wéetaange xol. Yonent bi islaam nee na man day léeg-léeg ma am lu ma yëg sama xol, waaye damay jéggul Yàlla 100 yoon. Dinaay jéggul Yàlla ci bis 100 yoon ndax lu ma yëg sama xol rek moom la waxoon. Kon am na ko ñoom fu ñu toll war nañu jéggul Yàlla suñuy bàkkaar. Bare lii lu ñuy fàttaliku dee, xam ne noo mën a mel, xaala boo mën a toll dee mën na caa fekk.
Ndax doomu aadama melokaan wu ne rek Yàlla rey na ci nit. Kon jàppal ne foo nekk fu ne dem na la fa fekk. Kon melal ne waxtu wu ne yaa ngi waaj ba jekk, ba bu dee dikkoon ñi nga bàyyi ginnaaw seen xel mën a dal ndax melokaan wu rafet ba nga dee. Kon ab jaam day fàttaliku dee. Wax nañ ne saa boo dee, saa bu duggee ci kër ñu di ko fàttaliku, waa kër gi moom loolu Yàlla cëral si dana leen doy, dana tax nit ki gërëm cërub Yàlla. Bokk na ci liy saafara xol boo wut àndandoo yu baax ak di dem ci jataay yi ñuy tudde Yàlla, di fa jàngale xam-xam, jataay yi sikkar yi, te di fa toog boo jànguti di déglu. Loolu dana dundul xol, dana dimbale ci aw yiw. Waaye fonk ndigal Yàlla yi, fonk rawatina julli, fonk julli. Fonkeel gi nag mooy di ko joxe nam waree, waaye boole kook sart ya, boole kook teggin ya. Loolu dana tax ñaawte fu nekk ca wune Yàlla dana ko dindi, te bokk na ci ñaawte yi xol bu wow. Kon fonk julli dana tax ab xol bi nooy. Bari ay naafila ci topp Yàlla yi, ndax suñu borom nee na yiw yi day yóbbu ñaawteef bi. Saa boo defee aw ñaawteef daf njuumte, teg ca lu baree bare ci ay jaamu Yàlla rek ci aw yiw, Yàlla mën naa tax sax mu jéggal loola, lu baax lu ñëw wuutu safaan. Kon yooyu bokk na ci mën a doon ginnaaw Yàlla dañuy nattu ñu mooy Yàlla, waaye nañu fexe nag ba xeeti naafila yu bari. Loolu nag ci waxtu yëpp mbokk yi ak jamono yëpp, waaye rawatina jamono ñu toll, weer bi ñu nekk weeru mbaax moomu la, Ramadan bi ñu jëm weer weewu la. Kon yu mel ni ay passé la yoo xam ne tilim yi ne ci noonu mën nañoo fexe ba tàggoog moom, ndax Yàlla kat buur bari yërmande la, buur baax la. Loo ko mën a def lu mu rëy rëy, boo ko tuubee mu jégal la. Tuub mooy saabu bi nga xam ne amul tilimi jàngoroy bàkkaar, tilimi bàkkaar bu mu mënta far, bu mu mënta setal. Kon nañ ko fonk, di jéggul Yàlla, di ko bàyyi xel ngir mën ñoo yërëm, mën ñoo jéggal. Yàlla na Yàlla boole dimbali. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala Sayyidil mursalin mawlana Muhammadin wa alihi ajmain. Wa baadu, fa inna qaswata alqalbi maradun xatir yaxtaaju ila ilaajin munasib lahu turuq, minha al iktharu min dikrillahi taala bi xuduri qalbin wa tadabbur, wa xaasatan alquran alkarim. Ala bi dikrillahi tatmainu alqulub. Faqad qila lilxasan albasri rahimahullah: ya aba saidin, ashku ilayka qaswata qalbi. Fa qaala: ajibhu bidikr. Wa minha al iktharu min ziyarati alqubur. Wa fi lxadisi: kuntu nahaytukum an ziyarati alqubur, ala fazuruha fa innaha turiqu alqalba wa tudbihu alayna wa tudakkiru alaxira. Wa minha kathratu listigfar, fa innahu idabatun lilqaswa wa idhabun lilwaxsha. Wa fi lxadisi: innahu la yugaanu ala qalbi wa inni la astaghfiru llaha fi lyawmi 100 marra. Wa minha al iktharu min dikri almawt, faqad qila: la yadxulu dikru lmawti baytan illa radiya ahluhu bima qusima lahum. Wa minha alsuxbatu saalixa wa mulazamatu durusi alilmi wa xalaqaati dikr, fa hiya tuinu ala alxayr. Wa minha alxirsu ala adaai salaati mustawfiyatan lil arkaani walshurut, fa innaha tanha an alfahshaai walmunkar. Wa minha aliktharu min annawafili waltaat, fa inna alxasanaati yudhibna alsayiat. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alkhasirin. Waftax lana kulla babin kunta fatihahu lissalihina min alxayrati ya Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'i almu'minin, fastaghfiruhu min kulli dhanbin wa tubu ilayhi, innahu huwal ghafurur rahim.